Un peu xam naa pour wàññi dëgëreem quoi, parce que fii ci télé bi moom sañu fi def yenn yi.
Mu wàññi dëgëreem tuuti. Dëgg Yàlla.
Xam naa Bamba loolu la mu bëgg.
Mën na tooñ.
Mu ñëw di
Amul ça va vivre, amul vie privée, lu waaye di wax ak moom na ko mën a teg si taabal ji.
mais bu paree ci TikTok, mais nag yenn ca TikTok am la koy waxee, je pense.
TikTok am la koy waxee fu nekk ak page Facebook am ak YouTube ak yépp lay dugg. Sëñ Bada fépp lay dugg di yàq nit. Sëñ Bada mi de nu mu war a mën a amee jabar moom da tey xaw ma koy Saint-Valentin waaye moom bokku ci.
Ah, nee na yow la nopp de temps yi.
Man Yàlla tere, nee naa ko wala lay doyee sëñ Bada laay lay leen tax.
Alors système la bu doy waar, mais façon ñu ngi xoor en tout cas fu affaire yi toll.
Ak Oumy ak Boos.
À temps réel dinañ leen ko jox xibaar yi, people yi ak Mame Wallo Ngom à temps réel ñu indil leen. Dinañu toppal affaire yi ba xam fan lay mujj, sëñ Bada ak délégué Amar. Façon délégué Amar moom dégg nañ ko, mu ngi ci jàmm, waaye kii di sëñ Bada déggaguñu ko, xamuñu ci lu mu nekk également.
Daa daw.
Téléphone am fay na. Donc délégué nee na ay avocat ñoo porté plainte. D'accord. Boss ak Oumy.
Boos ak Oumy dafa def benn vidéo. Bu démb bi dem na ci Mame Ndiaye. Ne xaw ma dafa war a opérer tànk bi pour war a mën a sol kii, pour mën a ut kii daal lu mu daal bi prothèse. Léegi après ci guddi gi mu defaat beneen vidéo, mu daan ne mu wane benn tànk buñ ko may. Mu daan ne tànk bi jotul Oumy, Oumy mënu ko sol tànka deful opération. Léegi ku bëgg tànk bi ak ku mu jot na ñëw mu may ko ko. May xalaat ne moom ki ko may tànk bi, est-ce que su ko waxoon ne ko mu seetal Oumy beneen tànk bu ko jot, est-ce que du ko ko jox? Parce que ku dem ba jël këti tànk jox la ko, am na yéene tànk bi jot ko, comme ko jotu ko, bala mu ko woon a maye war naa mën a woote ba pare. Daal ne ah man ka tànk bi def na nii wala lii, ba ki ko ko may ñàkk koo bañ a wax ne barkat boobu laa am. Rax ci dolli ku góor kii nu mu tudd sax.
Boss.
Boos sëyam bi ak Oumy dafa nekkul kii daal.
Dafa metti.
Dafa naturelu dara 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 dara.
Déet waay.
Non, boos dafa naturelu dara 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 dara.
Loo bëgg a wax foofu?
Boos day waaxu ci kii ci bopp Oumy bi.
Billaay.
Barki yonent bi.
Yow li Adama wax ngay wax nii de.
Lu garaaw laa lay wax nag.
Amoo tax nga wax loolu.
Te li ma wax nii neexut a dégg parce que Sénégal neexut a waxee. Mais boos parce que fii nit takk na fi ba tàyyi tey jii Bamba wala Alaaji Mbay.
Jëkkër ak jabar lii de mooy nga ñëw ne Alaaji Mbay day waaxu kii Fatou Mbay.
Bokkul de. Fii nit takk na fi ku laago ba tàyyi te li boos di def defu ko.
Mooy lan la boos def?
Parce que xol du tàggoo, xol buy bëgg du tàggoo. Kon boos ni muy def moo nekkul lu naturel. Moom danaan xool leen ndeysaan, xoolal ki ma jël, xool ni ko Yàlla def ak man ni ma Yàlla def, man may tànn kii di ko takk. Ba pare bëgg na xaalis te nangu koo liggéey moom boos.
Mais la moo tax ngay wax lii lépp? C'est-à-dire que ci tànk bu bees bi lan la ci boos def?
Tànk bu bees bi niñ ko joxee. Moom bala mu woon a vidéo di maye dafa war a wax ne man kat ki ma ko may nee naa ko jotul Oumy, na ko seetal beneen bu ko jot.
Ah, dafa jotul Oumy, léegi mu may ko keneen.
Waaw, mu daa dafa bind numéro téléphone am daan ne ku koo xam ne fii na ñëw mu may ko ko.
Ku soxla protège rek mu may la ko quoi.
Te bala moo maye prothèse dafa war a mën a demander ki ko jox ba pare, parce que ki ko jox tàggu ko.
Ok.
Voilà.
Ok.
Voilà, loolu war a def. Sëy bi ci bopp moo naturel. Moom ci tànk Oumy bii la bëgg a doxee soxlaam, ci la bëgg a waxee soxlaam, ci la bëgg a fajee ay soxlaam.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Moom boos xoolal tey Saint-Valentin, tey ñëpp a ngi Saint-Valentin di kii di. Ku fi am koo bëgg di nga ko bëgg, yaa ngi di am nga koo bëgg. Fatou Mbaye sànq ba tey mu ngi lay woo. Lu fi jar ay vidéo ak ay def nii def nii def naa.
Kan la boos?
Moom boos daraam naturel. Lu garaaw laa lay wax nag, daraam moo naturel ci sëyam bi. Xale bu jigéen bi nag du comprendre, après lay xam. Lu garaaw laa lay wax parce que fii nit gis na fi ku laago ba tàyyi takk ko teg ko ci kër te doo ko wane.
Fama Kassé de waxoon na fi ne Adama bi mu xasee boos gis na ko mu après mu dem jënd ay caleçon di ko jaay ci marché.
Dafa war a dem jëndiwaat nag, du dul caleçon sax, dem di jaay ji nag. Bàyyi yi muy def, commencé waat na ñaanaatu bi. Commencé waat na.
Ndeysaan.
Parce que sëyam bi moo naturel benn yoon.
Mais c'est-à-dire munoo di see ndeysaan ba pare.
Handicapé bëgg di bëgg chaque jour ñu naan la ndeysaan.
Waay.
Chaque jour ñu naan la danga koo bëgg.
Man de boos bi maire bi génnee ne maire bi génnee ne juru ko, dañ ko tegoon dil la woon la.
Moom moo ko bëgg wane ko. Waaw. Bu ko xoolee xale bu jigéen Oumy, bu xoolee yaay boos ki mu teg na mooy yaayam, mu jékki-jékki waat ne ki yaay ji ne duma yaayam, moom war naa xam ne xolu boos, xolam boobu Oumy nekku ci. Xam nga lu nekk ci xolu boos bii? Xaalis.
Loolu la bëgg, nangu ta yalwaani, nangu ta jaayi caleçon, nangu dara.
Ku yalwaane boos?
Ah.
Boos nu muy yalwaane?
Mu ngi yalwaan de, yalwaan bi daal risqué rek de, da ko dafa simple nii de, waaye mu ngi yal lu mu ci doole yalwaan de. Barke Yàlla, lu ci bokk yalwaan.
Boos kay dara jotu ko ba mu yalwaan, dafa war a liggéey.
Boos dara jotu ko, dafa war a dem liggéey defal jabaram, moo gën yii muy def.
Kii rey na ma waaye.
Waaye mbëggeel day simple, waaye day naturel.
Dafa neex.
Nangu te yalwaani.
Nangu.
Non, peut-être dafa bëgg muy yóbbu kii Oumy pour muy yelwaan, muy ànd ak moom mu yelwaan.
Waa, waaye boo yóbboo fii kayit tey, yóbbu fii suba ay tànk. Taaye ay tànk lañ fa waxoon, tey defaat na kayit opération.
Ah.
Waaw, nee na il faut que dañ koy defal opération ba pare. Jël na kayit yi yóbbul yëpp Mame Ndiaye Savon, ba Mame Ndiaye Savon ne ko maa lay daggal billet avion aller retour.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw, gis naa loolu.
Ndeysaan, xam nga loolu sax des gestes la, parce que maam lu baax lay def te dafa gaaw a yërëm nit.
Maam Ndiaye Savon mu ne mooy daggal billet kii
Moo koy daggal passe aller retour billet bi pour mu dem opérer ko.
pour mu dem opérer ji.
Léegi yow ki la may tànk bi tamit, pourtant tànk bi tam dafa seer Bamba. Prothèse ki ko may dafa seer, moo na ko woo ne ko prothèse bi kat jotut ummi, wala da koo xat wala lu ko ëpp bala mu koo maye. Loolu mooy soxlawu ma prothèse bi, ay xaalis liquide laa soxla. Te nañ leen waxante dëgg, xaalis liquide laa soxla. Loolu la boss di def nii. Sëy day simple, bëggeel day naturel, bëgg ko bëggeel naturellement. Problème bi loolu la. Alaaji Mbay, lan la?
Nga yaakaar ne bëggante wuñ.
Bëggantewuñu, bëggantewuñu, bëggante amul foofu. Ku jigéen ki sax mën na koo bëgg, mais ku góor ki mbëggeel newul ci xelam, newul ci boppam.
Non, mën nañ ko, mën na ko bëgg sax.
Ah, mais man
Ku góor ki bëgg ko, mbëggeel dafa bari façon.
xool gi may xool naan ma lan la, man moo ma jaaxal. Man maa job bi di ko xool rek.
Mbëggeel dafa bari façon de, man damaa jaaxle si bii
Ah, Alaaji Mbay, lan la?
Waaw, man yow kay sa problème yaa ak boos la ak Oumy, mais man bu ma ci boole boo waxee ba tourné naa ma lan la.
mbëggeel.
Ah, nga génn bàyyi ko studio bi.
Wala yow li nga mere boos rek moo ko bëggee si biir.
Boos bilaay, boos dafa simple dara rek.
Ah, man de damaa xam li ci sama yoon, man ba nga naan ma lan la. Non, maa waal dafa neex.
Daa bëgg nga abal ko studio bi xanaa.
Pape, daaj naa ko, daaj naa Pape.
Studio bi de boo fi nekkee di nga ko xool.
Waaw, munuñoo jàkkaar.
Dama xujji rek waaye.
Oh.
Non, maa waal amul.
Ah, man ka damaa jaaxle yi façon mbëggeel, mbëggeelu yërmande chaque jour.
Non, waal dina rey di dee rek si jëm. Yàlla nga gudd fan.
Amiin waay.
Alors ci li ñuy mujjee waxtaane, Sidi Diop la, mariage am bi. Sidi moom mariage bi clip la finalement. Gis nañu ko mu xëy annoncé ba kenn ci benn animateur Diagne Naar def ci fii Feeling Dakar la nekk, Diagne Naar def ci audio, nee na moom itam waa Subatel Musique ñoo ko message na ko Sidi takk na.